Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul aam lil muridin mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, di bisu waxtaane ay jikkoom ak ay melokaanam. Ziyaar yi dañ koy teg ci loxoy ab xalifaam ci jamono ji ñu toll, mooy Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne kenn la ci ak njabootam. Suñu mbokk mi doon wax sànq mel na ne tudd na mbooleem buntu kër yi nga xam ne ñoo soqi ko ci soxna su sell soosu, kon du jar ñu ci jaaraat. Dañuy ndokkeel ñépp rek leen dalal ci bis bu màgg bii. Dafa séene ñëw nag ci jataay bi nga xam ne dafa jëm ci tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono bu ñu war di waxtaane, muy ahamiyatu silati rahim sayidatu Maymunatu Kubra namuzajan, jokk mbokk, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci biir lislaam. Ñu tànn ci nag soxna Maymuna mu doon exemplaire boo xam ne wane na ci yoon wi gën a rafet ci digganteem mbokkam yim bokkaloon sëriñ bu mag bi ak digganteem ak mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Ki ko war a def doon ku ñu xam, daanaka mëneef naa wax ne sax du jar ñu koy présenté, ndax sëriñ Mamor xam sa diine yàgg ngeen a topp ay jataayam, yàgg ngeen a gis taxawaayam ci lislaam ak ci yoonu murit, di jàngalekat, di gëstukat bu mag, di waykat ci langue arabe ak ci wolof, waaye doon koo xam ne ku yàgga taxawal jataayi xam-xam ci organe de presse yi ci mel ne Lamp Fall ak lu ko jiitu, ku ne xam na taxawaayam ci lu mel noonu. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, gën koo sàmm, gën koo aar banaa li nga xam ne am na ko ci lislaam ak ci yoonu murit mu yeggale yépp. Waxtaan wi nag da koy tënk ci ñetti tomb. Ci njëlbeen dana wax ci importance su thème bii di wàccuwaayu jokku mbokk. Su loolu jàllee dina ñëw ci leeral yan jumtukaay lañ mën a jëfandikoo ngir jëmmal lii di jokku mbokk. Su ko defee nag mu tëjee ko ci ni ko soxna Maymunatu Kubra jëmmalee ci biir ak dundam. Kon sëriñ bi ñu ngi lay jébbal kàddu gi, di ñaan suñu boroom leeral saw làmmiñ, yaatal sa dënn ba li nga bëgg a jàllale nga jàllale ko ca anam nga gën a tawfiqe. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal al Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii.
Ñu fàttali ko jëmm ju tedd ju màgg, muy soxna Maymunatu Kubra bintu Cheikh al Xadim, di ndokkeel njabootam gépp ci njiital sëñ Abu Muhammad mi nga xam ne ci bopp njaboot gi, ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak i sëtam ak i jarbaatam, ñu seq li bis bi di ci fàttali ko jëm ju tedd joo ngir mën a nafar dundam nga mën caa jël ay bind yu jariñoo suñu dund. Yàlla sunu Boroom nangu liñ fi def lépp ci alxuraan jeeg xasaayid yeeg salawaat yeeg yépp, sunu Boroom nangu lépp ak benn yi, sunu Boroom nangu yool bi lépp, ful ko àggale ko ci roxam gu sell googee, te yàggal fi njaboot gu yàgg koo fàttaliku, yàgg koo taxawe, barke Seexul Xadim. Ni ko Sëñ Mbàkke waxee léegi, tom bi ñu waxtaanee mooy jokk bokk, solo si mu am ci dundu doomu aadama ak ni ko soxna Maymunatu Kubra jëmmale ci ak dundam. Mu nekk tom boo xam ne bu jamono soxla la saa su nekk ngir am solo gu mu am solo. Ak bokk, sun Borom da ko fonk lool, jox ko itam yitte ju kawe, mën a jox ko wàccuwaay bu rëy, ndax alalam la, bokk alal Yàlla, ndax amul kenn kuy tànn boppam fa muy bokk. Kon Yàlla lay boole fa ko soob, dangay juddu màgg ba mu xel da xam ne fi nga bokk. Kon sun Borom gannaaw mooy tànn ko nekk fa ngay bokk na, kon mooy alal Yàlla. Waaye mu jox ko nag solo su mag a mag a mag, ndax baatub arrahim mi ngi jóge ci baatub arrahman, te arrahman turu sun borom la, mooy turam wi nga xam ne mooy firndeel yërmandeem ji mu ëmbal mboolem ay bindeefam ci àdduna. Nga xam ne jullit beeg yéefar beeg nit keeg ba ca mel wi dox ci suuf yépp la ñuy am ci jàmm, du ko am ci wér, du ko am ci lépp luy xéewloo, ci yërmande sun borom jooju la bàyyi ko. Sun borom kon ni mu fonke boppam, ni mu rëyale boppam, ni mu bañee ko ko dendale dara, lépp nuy sàkkal aw tur jële ko ci aw turu boppam, day woon kon fonk na ko, jox na ko wàccuwaay bu mag a mag. Waaye wëlbati daf caa dële ci jokk ko, waaye tëg ko ci dog ko. Wax ci benn xadis nu xussi ne: ana arrahmanu wa hada arrahim shaqaqtu laha isman min ismi fa man wasalaha wasaltuhu wa man xataa xataxtuhu. Man Yàlla may arrahman, lii mooy ak bokk, dama ko xaral aw turu bàyyi ko ci sama turu bopp, ba tax képp ku ko jokk.
Mbokk yi, ñoo ngi sàkku ci rawatina mbokki soxna yi ñu gën a dal. Coow yi daa xaw a bari lool, moo ngi perturbé kii waxtaan. Ñu gën a dal te bàyyi coow li, diglu waxtaan wi, rawatina mbokki soxna yi.
Ba tax ku ko jokk man Yàlla ma jokk la, waaye ku ko dog man Yàlla ma dog la. Kon la muy tànnal aw tur jële ko ci turu boppam, fonk na ko, jox na wàccuwaay bu kawe. Waaye mu wëlbati ko dële ca tëg ko ci, mooy dëli na ku ko jokk ci jokk, waaye tëkkoo na ko ko dog ci dog. Dafay ko ne kon am solo si nga xam ne kon jokk bu ko am na ko. Ak bokk na suñ ko waxee mooy li boole nit ak nit ci deret, moo xam dafa jaar ci meen wala mu jaar ci geño, te anam galeen boole deret jaar ci anam gu Yàlla daganal. Maanaam ci misaal, xam nga dañuy wax ne nit ki njaalo am doom, dañuy wax ne kii doom ji amul baay la, donte xam nañ ne njóogu mii sax moo fa jaar, dañ naan rek doom ji amul baay. Lisaan nangul muy baayam, tax mooy dafa jaar ci anam gu sarixa daganatut. Kon balay doon ak bokk day jaar ci anam gu sarixa daganal, mu doo tudd ak bokk. Mbokk gi nag lislaam digle ñu di ko jokk, ci di ko dëgëral, Ci di ko sàmm ngir yecce ma war a juddoo mën caa juddoo. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Yéen nit ñi, man Yàlla maa leen bind, def leen ay góor ak jigéen, def leen ay waaso ak i giir, def leen ay peuple, lépp ngir ngeen xamante. Ndax xamante mooy buntu bi nga xam ne ci la lépp di mën a jaar. Suñu xamante amee, ci la jokkoo di amee, ci la jëflante di amee, ci la bokkoo di amee, ci la dimbalante di amee. Waaye taaruf nag mooy jiitu yëpp doo maanaam, moo tax indi baatu taaruf bi nga xam ne mooy buntu bi. Su ubbi ko nag, buntu yi jëles yëpp mën caa juddoo. Sëñ Tuubaa mii sunu yaakaar it joxoon ko wàccuwaay bu mag a mag, fonkoon ko, daa ko jokk, daa ko dund ci lu ñëpp seere. Bu ñu xoolee ci mbindam sax, dañuy gis na ñaare ku muy ñun dañuy am complexe ci yu bare bari fa moom daaw ci am complexe, mooy ku ne la nga doon ci moom su lay woo loola lay wooye. Soo dee bàyyi bàyyi lay wax, soo dee bàjjan mu ne bàjjan, soo dee nijaay mu ne nijaay. Booy xoolee ay lettre am ak ci gis yaa ammi, yaa amati, yaa xaali, yaa xalti, ila axiri yi. Te ñu bari ci ñun dañu am complexe loolu. Ngay faral dégg ñu naan Sëñ Tuubaa amul mbokk, loolu njuumte la. Sëñ Tuubaa ak kay dañ naan Soxna Jaaratullaahi mooy waajuram bu jigéen, Sëñ Mor Sëñ mooy waajuram bu góor, mooy waajur Seex Modou Moustapha, Seex Modou Fadel ak bokk ak ñam bokkal. Axa kay Sëñ Tuubaa dafa am ay bokk, daana ko wax am naay bokk, waaye kon nag la nga baax laa ba koy la leen nag doonuma ca dara. Kon nag la nga baax loolu laa ba ko yow, la ca des nag doonuma ca dara. Kon am nay bokk te daa jokk ak bokkam, daa ko dund di ko dundal. Ñuy wax nag ak bokk ya koy jokk nag dara du ci sax kawar. Làmmiñ wi moo koy wax, tenq mooy joxe, ndëgg moo koy dox. Kon lu ñuy dundal la. Ngir dundal ko nag kon faaw ñu ko seex, kon am yu ñuy bàyyi xel yu bare bare bare. La ci njëkk mooy di tuumaal seytaane. Saa soo xamee ne benn xaar ma Yàlla naan naa dox sa diggante sa mbokk, indi ci ñux ñux bu ko jiiñ kenn ko do seytaan, xam ne seytaane bàjjo baa mën na la yàq rek. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne man ittaxada inna wa innama fala yu'adi musliman. Ko jàpp inna ak innama du noonoo kenn. Inna ja mooy lan? Inna shaytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaane seenu noonu la, na ngeen ko jàppe ab noonu. Innama ji mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Seytaan naka jekk dafa masi noonu doomu aadama, tamit noon gu fés goo xam ne ba doomu aadama tam sosoo rek ci la noonu ko tàmbali. Balee suñu doon ne sujjóot leen ci aadama, fa sajadu illa iblisa. Moom dafa bañoon bañ digal Yàlla gan moo ko tax moo tax la ko dal dal ko. Noonu nag tàmbali foofu ba àddinay tukki, seytaane mooy noonu doomu aadama. Suñu borom itam dellu ko xamal ci Alxuraan nenu seen noonu la, na ngeen ko jàppe ab noonu, te xam sab noon genn wàllu mucc la ci moom. Saa ba xamee sab noon rek am nga genn wàllu mucc ci moom. Noon ba nga xamul nag moo leen mën a lor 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 ju metti, ndax doo ko foog, doo ko bàyyi xel. Waaye kenn xas xam ne sab noon la, am nga genn wàllu mën a mucc ci moom. Mu ne kon lépp lu ko nar dox si diir sa mbokk, bu ca tuumaal kenn ku du seytaane. Ba ko ñaaree mooy ay bokk dañoo war a bëggante, tey soppante, tey nawlonte ak ay yërëmante. Te sax day mel ni balaa gëm Yàlla mat sëkk, man nit ki balaa mat ab jullit dëgg dëgg dëgg, nday fekk soppante ko dox diggante ko bokkam. Ndax salaa sama waxoon ne kenn ci yéen gëmam du mat, laa yu'minu ahadukum, lu dul ne dafa yéene mbokkam lam yéene boppam. Dafay àggu ci bëggal seen mbokk li nga bëggal sa bopp rek, sa gëm Yàlla matagut. Ba ko ñetteel mooy ña séq bokk kenn ku nekk di jéem a jikkoo jikko yi ñuy tuddee jikkoy sunna. Dañ ko tuddee al axlaaq as sunniya, di ko tuddee al axlaaq al muhammadiya. Mu ñetti jikko yoo xam ne Sunu Boroom buy tagg yun saa ci alxuraan ci jikko, ñetti jikko yooyu moo tax ci la gën a ñëpp it. Ñetti jikko yi ci la gën a ñëpp mooy lan? Di jox ko la dog, tey jox ko la xañ, di jéggal ko la tooñ. Yu jafale yoo xam ne sang rek ko mën nag, mooy ko wax doo toppante kala dagg wàcc boole wala ci daraam, yow nga boole ko ci sa lépp. Ki la xañ lépp defaloo dara, yow la am bokk moom. Ki la dëkkee tooñ nga dëkkee ko jéggal. Lool ci la salaasan gën a ñëpp, moo tax su ma di ko tagg ci jikko. Sëñ Tuubaa da ko doon ca loola. Sëñ Tuubaa da ko ca doon, ndax newoon na, dafa wax ne juboo naa sama borom ci yet, jubóog samay morom ci yet, juboo naa sama borom ci lépp lu mu digle ma def ko, lu mu teree ma ba ko, lu mu dogal mu neex ma. Juboo naa samay morom ci lu ñu am ma bakkook ñoom, lu am bokk ak ñoom, te ko ci toj ma jégal la. Kon da caa doon salaasam, moo tax mooy tam mu gën ñëpp. Ba ca topp mooy ay bokk dañoo war di diisoo. Diisoo dana tee réeroo am. Ku ne xam na ne sun ba mooy yónni yónni bi saasa, moom mi ko yónni it neew na wa maa yantiqu anil hawa, doo xe bakkanam. Kon yàllaa ko naa waxal, moo ko naa defal. Ànd ak loolu lépp sun ma ne teewul mu ne ko del diisoo, wa shawirhum fil amri, na ngay diisoo ñoom ci mbir yi. Ba muy taggaa yu baax yi bokk ne lam leen tagge mooy dañ daa diisoo ñoom, amruhum shura baynahum. Mu tax Sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne, Alaaji Mbàkke bu soo waxoon ne shawir siwaaka ida naabatka naibatun yawman wa in kunta min ahli mashurati fala aynu tanzuru minha ma dana wana a wala tara nafsaha illa bi mirati. Nen na ngay diisoog sa mbokk ci mépp mbir mu gaar, donte sax yow dangaa doon ko ñawam xel, ku ko ñorle lool, ba ñëpp diisoo yi ngir sa xel mu baax, te ku diisoo yow loo ko xel bu ca jaare aajoom faju, donte dangaa doon kooku teew sa mbir moo danga ca diisoo keneen. Daa joxe misaal ne bët kat gis nañ lu mën a gis la. Bët day gis lu sori, di gis lu jege, waaye bët nag li muy mën a gis mënut a gis boppam. Donc kon bët su bëggee gis boppam nu muy def mooy day diisoo jeg seetu, seetal ke woon boppam. Kon diisoo moo tax da nga dégg ñu naan réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Kon lañ ca dégg mooy li fekk waxtaan nga am rek, kon réeroo du am. Ba ca topp mooy at taxaadu, mooy dummóoyu sikkas mbokk ngir mën a jëflante ak moom. Soo ne ku sikk duma ànd ak moom, doo ànd ak kenn, te ku la roy du ànd ak yow. Ku ànd ak yow ku nekk dafa muñ, dafa dummóoyu sa sikk fexe ba ànd ak yow. Yow da ngay dummóoyu sikkas keneen fexe ba ànd ak moom. Kon da ngay ànd nit ki ci sa jikko, te mooy ànd ak moom ci jikkoom moom. Mooy tax ànd yomb, mooy ànd la ku ne ci sa jikkoy bopp. Moo tax su ma wax ne yéen ñi gëm yàlla, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su fekkee ab kàccoor dafa dikk indi leen ab xibaar, rawatina wax la ci mbokk dara, na nga càmbar la mu wax njëkk bala nga tëb di jëfandiku, ndax mën ngaa tëb réagir réccu fekk ci gannaaw, ndax bari ñoo xam ne ragaluñ yàlla ca la ñu wax te yàq rek la tax a jóg. Dañ ñoo wax la ci mbokk lu ne weng te fekk dara du ci rek, yàq la moo leen tax a jóg. Soo def tabayyun, soo fekkee saa bu li indi xabaar nag nga càmbar, maanaam la ngay juum du bari. Fa tabayyanu, na ngeen càmbar njëkk. Ba ko ñetteel mooy, ba ko juróom-benneel mooy ay bokk dañoo wax di nemmi konte, dem lante ak dikkalante. Soo toogee ba yàgg, ah diw de sama mbokk la, gëj naa ko gis, nam naa ko, naa ko seeti, seq ay jéego dem këram seet, ndax mbokk moo ñëw ne ko dama laa nam ko seet la tey, xolam day set, ëllëg mu gën laa wax def ko. Loolu buy am dem la gisante ko buy am rek réeru lu ca doom. Sëñ bi lax daa wax ne ay ni suñ bokkee ak bokk war na ñuy def léeg-léeg ñu ànd dugg ci ab néeg, donte duñ fa wax dara, ñu ànd ak génn. Su ko yàqkat yi gis du ñemee dugg ci seen biir, ndax dañuy wax ne ndax yàqkat lam ragal mooy bokk yu ànd, day jàpp lu mu ci wax kenn moo ko ña ca des.
Waaye yàq lam sawar mooy bokk yi teqali ko, day dugg seen biir, waaye su bu si ñu ànd rek dootu am fit. Suñ dee jëflante ca bokk nag nemm ko saa su nekk, kon réeroo boobu dem seen diggante. Ba ca topp mooy islaahu zaatil bayn. Gis nga ni kam diw ak diw ay mbokk la, waaye duñ jaaroo ab taal nga sosu daal di ca dox di ca dox fexe ba boo dewaale mu nekkat benn. Yi wërëy la. Laa xayra fii kasiir min najwaahum. Nee na kaay ma gis la amul njariñ. Ah lu dul nag kaay ma gis la daf la ci digal ab sarax, mbaa dara ci digal jëfi njëkk, mbaa dara ci digal defar ak bokk, mooy defar diggante bu yàqu. Ndax ku ko def nag Yàlla denc lu yi woo xam ne mu màgg màgg la ko te fekk ngërëmal Yàlla képp la ci sàkk. Fa sawfa nuti ajran azima, Yàlla màgg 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 laa ko dencal kay def loola ngir ëllëg fay ko, mooy ki nga xam dafay defar diggante, mbaa muy def yi nga xam ne yoo ko jiitu yëpp mooy sarax ak jëfi njëkk ak ya demee ni moom. Bañata mooy dimbalante, ndax ko mën lépp amul ko du Yàlla. Su moom dafa séddale, kii kàttan la ko jox, kii am xel la ko jox, kii xam-xam la ko jox, kii doole la ko jox. Kenn ku nekk lam la jox ca la sant nga dimbalante ja. Kim jox kàttanam na dimbale mbokkam ci kàttanam, kim joxum xel na leen dimbale ci am xelam, borom alal bi dimbale ci alalam, borom xam-xam dimbale ci xam-xamam. Soo kenn ku nekk sa yëpp day complète. Su fekkee man xel rek la am, borom doole dimbaleem ci dooleem, borom xam-xam dimbaleem ci xam-xam, borom alal dimbaleem ci alalam, sama yëpp day daal di complète. Yooyu nag soxna May mii borom bis da ko jëmmal ci biir ay jëfam ak i jëflanteem. Mook ay bokkam dañoo jaxasoo nekk lenn, ñam ca mag bokk ñoom Seexul Xadim, ñu ci bari moo leen taxaw ba ñu taxaw, ña ko ca magit mu jëflanteeg ñoom na mu jëflanteeg Seexul Xadim bi waajuram, mooy jàppaleen Sëriñ Tuubaa jëflante bu rafet. Tam li Seex Moodu Musaa mi nga xam ne mooy ki njëkk watu Sëriñ Tuubaa, ñu jaxasoo lool. Sëriñ Musaa daana ko téye këram lu mat weer ba tuddee na sax doom. Jëflante bu rafet amoon seen diggante, ñu daa seq lu bari. Seex Mamadu Fadil nag da caaraw moom Sëñ Fàllu dañ doon jëflante jëflante bu rafet lool. Soxna May itam doon dund jàppe ko ni Sëriñ Tuubaa rek, ñu seq lu bari. Tax na Sëñ Fallu tudde na ko ñeenti doom yu ñu xam. Loolu defe naa ànd bu rafet la. Sëñ Fallu tudde na soxna May ñeenti doom yu ñu xam. Am na koo xam ne ba mu ko jébbal da caa boole ay bayit: ayyatuhal kubra tlubi min rabbiki kawnatihi maymunatan bi jaahiki, waaye yakunu baytuhu maymuna fi kulli shay'in mutlaqan amina. Ñaari bayit yu fees del nga ne ba nga koy war yow ko makki la ko waaye bon yow Maymunatu Kubra day jàpp ne kon dàkkantal lii, waaye dafa bàyyi Maymun ne yow Kubra, yow ko makki. Sàkkul ci sa borom Maymuna mii ma la tudde doon ko barkeel, waaye na nga ko ñaanee nag ci sa barke. Ñaan Yàlla def ko, ñaan na nga ko ñaan ci sa barke Yàlla def ko. Sëñ Fallu ak ki mu doon ci xam-xam, ki mu doon ci baatin, ki mu doon ci xarxul aada, ki mu doon ci jubóog boroomam, ki mu doon jég ma Seex Xaadim. Kon képp ku muy joxe naan de sàkk jox nga ñaan, ma ne naan ñaaneel ci sa barke. Kon loolu am na lu rëy lu muy wone. Daal na nga ñaan itam néeg bi mu bokk Yàlla def ca barke. Soxna Maymuna mooma Sëñ Abdou Karim dong la bokkal ndey, kon néeg ba Sëñ Abdou Karim dong la, nga xool na Sëñ Abdou Karim di yàpp ne kon ñaan la ko ñu nangu. Kon Waaye nag àndal lépp soxna May Sëñ Tuubaa rek la doon xool ci Sëñ Fallu. Gannaaw bokk gi ni may nag taalibe la doon dund ci moom, mën naa ci joxe ñaari misaal. Mas naa ñëw jóge Daaru Salaam, ana ko jox soxna Daba Buso, dem fekk Sëñ Fallu Ndindi di ko siyaare ji ab yor yor, fekk soxna May dafa xëye koor, ñëw Sëñ Fallu fekk Sëñ Fallu di tàngal ataaya, day xel kaas jox ko mu naan. Soxna Daba gannaaw doom Buso Mbàkke mu di ko tooñ, naa daal yaa sañ lu ne, xëyee koor ñëw fii Sëñ Fallu jox la ataaya nga di ko naan. Mu ne ko kaas bii ma sëñ bi jox ci sama pas-pas li ma ci yaakaar ne mën naa ko caa jële, wóorum ba xam mën naa ko jële ci koor jëm det. Te teet ba mu demee daa àggale bis ba ca suba sa mu fay ko, te koor ngàtt nga la woon, daa àggale bis ba ca suba sa mu fay ko. Lépp kon day wane kon pas-pasam ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne kon Sëñ Fallu kon Sëñ Tuubaa rek la doon xool ci moom. Bayas dafa xëy si kër Sëñ Fallu, fekk sëñ baa ngi ci biir génn gut, keesu ñaari gen fi leen daan teg piliyaan bi, mu ñëw toog ci gannaaw piliyaan bi. Ñu ne ko teen laay yëglu sëñ bi, mu ne déedéet, nañ bàyyi ba mu génn rek. Gannaaw am na ko mbokkal taxawaay, ko mbokkal wàccuwaay, ku fa ñëw ñu yëglu ko mu daal àgg ci sëñ bi. Ko sax gisu ko moom, ndax dafa ñu toog dafa xaw a làqatu ci piliyaan bi, nga xam ne sax mën naan kilifa la ca kooka sax. Kooku sëñ Fall daal koy woo ci biir, mu dugg ci gisee moom ne ñu rombaat ko dem. Sëñ bi ko doon nett mu sëñ Omar Tall Bousso mu nekkoon garab moo ko doon nett ne moom nee na moom la fa fekk. Nee na maa ne ko man de maa ñëw soo may ne ko man de li nga def maa ngi ci bëgg am bu gàkk, jaax na maa ngi ci bëgg gàkk, ndax kii day bi ñëw gise ba dem lim fi doon nga fi doon, te bu la yëgoon wër na daal la woo ci biir ngeen gise ak man yooyu ko. Mu ne ko man day loolu du ab gàkk, waaye ak mbokk dama fi indi ak taalibe ma fi indi ak pas-pas. Kii ngay wax lim daf da ko sañ, man nag dama ko sañut, kenn rek lam sañ. Kon lépp doo ne kon pas-pasam diggam ak waaye nag fi mu tegoon mbokk rawat diggam ak Sëñ Fallu moom yi. Ni ko noonu sëñ Basiiru itam dañoo jaxasoo woon lool, mooy tuddee na ko doom son may mi ngi ko tuddee moom sëñ Abdul Hakim ñoo bokk wenn waajur. Soxna si jaxasoo na sëñ Basiiru lool, ñu bëggante lool, jàppante lool, fonkante lool, joxante cër lool, ku ne di xool sa moroom, di xool sëñ Tuubaa ci sa moroom. Bu gannaaw sax moo ko taxaw, gannaaw soxna may wàccee sëñ Basiiru ko taxaw, moom la mujj a taxaw it, mu nga taxaw fekk na ko ci wér digg daanaka ba mu fa jógee rek ndisu gàtt lañ ci teg mala di mu daal di koy fekk. Sëñ Abdoulaye moom du ñu ñaar, sëñ du borom dër bi ma soxna may du ñu woon ñaar, ñoo maase defandoo lépp. Soxna si daana fa dem mu téye ko lu yàgg, léeg-léeg sax mu bàyyi ko fa dem tukki ne ko sa kër a ngoog, bàyyi ko fa dem tukki, soxna may toog ca kër ga yor lépp ba kër sëñ bi ñibbisiwaat mu door yow ko door delloo ci yitteem. Loolu defe naa ak bëggante mu tewee su foofu, ak jaxasoo ak nawlante, ba tax ab taawam sax moom la ko tuddee, soxna may mii ta ab taawam moom la ko tuddee, moom sëñ Abdoulaye borom dër bi. Sëñ Abdou Lahad moom nee na ku ne ci nun bi nga ko xamee la weesu ngay rëcc, waaye dootoo ko mën a muñ. Neen soo ko masaan fekk Daaru Salaam ca màngo ga, ñett yii lenn du ci des gannaaw. Jukkib alxuraan bi neen waxtu nekk mi ngi ci loxoom, du tàggoo mukk. Waxtaanu Sëñ Tuubaa yi du manqué, la ñu def ci waañ bi lépp moo koy say boppam dara du ko jëmb, la ñu def ci waañ bi lépp moo koy saytu boppam dara du ko jëmb. Nga xam ne kon ku mate la woon. Sëñ Saaliw moom neen dañu daan mere Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Saaliw neen dañu daan mere Sëñ Abdou Lahad, ndax nee na bi ma tàmbalee jaxasoog moom ba mënatuma ko muñ, saa yoo lijjantee ba jot ci soxna May ba defe na maa ci ne Sëñ Abdou Lahad ñëw nangu ko ci moom. Kon lépp day woon rek kon jëflante bu rafet seen diggante Aku nawlante aku bokk lépp. Sëñ Abdul Xaadir moom niñ bokkee waajur ni la seen lépp nekke leen na. Soxna May taxawu ko lool, féete woon ko fépp, taxawu ko ci lépp, yoo xam ne firnde yu bare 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 am na ci. Lépp dañuy tënk rek. Si mut laay noonu soxna May doonoon léppam, soxna Jom Mbàkke ak soxna Xadi rakkam seeni marsiya yi mu leen marsiya rek doy na ci misaal lam ca wax danga ca xamee digganteem ak ñoom. Ni ko noonu it soxna Ami Seex man nga ne moo ci raw, ba tax na dadaa wax sax ne soxna May naan ko li dox suñu diggante de xam naa mbirum Yàlla waaye du cofeelu kese, xam naa daal Sëñ Tuubaa ci dugal batinam rek. Loolu soxna Ami Seex daa wax soxna May. Su ma saa di tukki sax, su ma saa di tukki moom soxna May, moom soxna Ami Seex, soxna May lay dénk ak njabootam. Te booba nga Daaru Salaam, te ñim leen mën a dénk ci Tuubaa bari na, waaye day daf bàyyi ñëpp dem ba Daaru Salaam mu dénk ko ak njabootam dem tukki, su ñëwee su ñibbisi dool dem jëliwaat leen. Loolu day wane kon ak jax soo dox seen diggante. Soxna moom yi, soxna moom itam mooy léppam. Soxna moom yi moom sax moom day mel ne soxna Bali doom moom la ko jébbaloon. Soxna Bali soxna May la jébb moom, soxna May soxna ba soxna moom yi soxna Bali doom moom la jébbaloon soxna May. Loolu dinaa ci ñëwaat. Soxna Astu Mamoor Jaara ak soxna Mariama Mbàkke noonu. Soxna Muslim moom dañoo wecce woon ak njaboot, moo soxna Muslim dañoo wecce woon, ku ne jox sa njaboot sa morom. Soxna Muslim mas naa yónni soxna Maam Anta, boobu mi ngi ci loxoom, soxna Maam Anta moom la ko joxoon féeteeg moom, mu yónni ko ci soxna May jox ko siru rabal, ñu daa ko tuddee cadre murid yooyu jamono, ne ko yutal ma ko soxna May ndax doomi Sëñ Tuubaa gëj ko joxe addiya daa wóorul. Fekk soxna May it yónni na soxna Ndooro moom it jox ko siru rabal, ne ko dool yutal ma ko soxna Musi ndax doomi Sëñ Tuubaa gëj ko joxe addiya daa wóorul. Ñaari ndaw yi jooyal ci diggante bi, ku nekk la nga jox sa morom di ko jox sa morom ñoo bokk. Kenn géej ji jox Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa jox ko joxe addiya daa wóorul, kenn daa wóorul. Loolu képp moo wutale seeni wax. Kon dewen kon ñoom la ñu root lépp ñoo bokkoon fenn fu ñu roote. Booy dégg ma soxna Ami Seex, lettre bii ma tiim soxna Ami Seex bind ko ko rek doy na ci misaal seen diggante. Da ca ne gannaaw bu nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu, mu ne amma ba'du fa minni Aminatu Seex ila sayyidati bint Cheikh al Xadim al akbar. Maa ngi lay nuyu lu bari lool te di la xamal ne seedeel ne wóor na Yàlla ak sa baay sama yéene ci yow ak lu aju ci yow mënuma koo jëfe, Yàlla rek ak sa baay ñoo ko xam, waaye dogal rek nu yàgg fi ngir man kat xam naa ne loo dogu ñu fekk la ci. Di dox su diggante xam naa ne du man, kooka moo ci jëfandikul boppam ba baat rek doy na. Di dox seen diggante xam naa ne du man, kooka moo ci jëfandikul boppam, kooka muy Sëñ Tuubaa. Ne ko yëgal ne dara matatu la def ci yow, man li dox sama digga yow du lu nit def ngir man lu nit def xam naa na mi mel, waaye yëgal ne daal man sa baay ki def lii ci man mooy sama seere ca wasalaam ba nu gisee. Kon loolu doy na sëkkoon misaal seen diggante. Soxna May moom cër bi leen Sëñ Tuubaa boole moo ci feeñ. Soxna May soxraa cër bi leen Sëñ Tuubaa boole moo ci Daaru Salaam la ko daan fekk, ñu ànd dem ca soxna Fatija yóbbu soxna Mbenn soxna Karaman, ñu fanaane fa jàng ba set. Soxna Bintu Dende nag moom la ne moo di taawam. Soxna Bintu mooy taawu sëñ moo soxna, mu tudde ko soxna Fat Ja la ko tudde, waaye soxna May da ko jëloon séddoo ko wax ne mooy ab taawam. Ñu seq lu bare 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 ba ci kawam sax la wàcce ab liggéey. Soxna bi wàcc liggéey ci kaw soxna mën a ci mi ngi teg boppam ci kaw soxna Bintu ci la wàcce ab liggéey. Kon de wane kon seen ànd ba ci njëlbéen ba ci mujj. Noonu la jaxasoo itam ak magi Sëñ Tuubaa yépp.
Waaye bokkam ci des yépp it noonu la demee ak ñoom. Mu nekkoon itam ku ñeme masuuliya, moom soxna May, responsabilité, te jaboote woon ñépp boole ci. Misaalam mooy sëñ Abdoulahi Mbàkke mi doon xalifa borom saam di yàllaay buur, nee na soxna May moo ko wàcce, maa yu tudde feral booba dafa jot fekk sëñ moo soxna génn, mais loolu de mëtt néeg sëñ moo daan ne soxna si indil ma ko ma feral. Loolu sëñ Abdou nett na ma koy yoon yéen ma dégg. Nga xam ne kon ñeme responsabilité ak jaboote da caa doon lépp. So si responsabilité daa wax ne moom day doon ba tudde ko ba xam na gaalu bopp lal, ndax maanaam waxtu bis bu set ci soxna May, ci gannaaw soxna May lañ ko jëlee yóbbu ko mu tëri. Dafa taxaw ak moom nga bis bu set ci moom lay nekk. Loolu mën nga caa wax ñu bare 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 bare. Dégg nga bàyyi ñu maam Cerno Ibra Faati, sëñ Gaawaan noonu la meloon ak ñoom. Sëñ Jili Moodu Maamun mi fi mi ko nekkoon xalifaam ab cërëma woon, moo tax ñu tudde ko sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Seex Mati Lay mi fi wotoon sëñ Tuubaa ab taaw moom la ko tudde muy soxna May. Maam Cerno jox na ko hadiye baayam ab néeg ak la ca ne léeg la ca néeg ba lépp. Kon man nga sëñ mat jaw mag yi, sëñ mat jaw paxe, sëñ Xaasim Mbàkke, mën ngaa tudd ñu bare bare ñoo xam ne ñëpp dañoo jaxasoo goo xam ne waxtu may ñu mën a leer seen diggante nam demee lépp, wala ñoo xam ne ko jaxasoo ña war a jaxasoo ñëpp la war a jëflante ak ñoom yëpp tam matal na ko sëkk ci bokk. Sëriñ Saliou fi ne suuf soos mu daa joxe nga xam ne mu jóge Sëriñ Tuubaa soxna May moo ko jox, fekk daa jëloon mu tànk ko ci rek mu jël lépp far ko jox lépp la mu ci yor lépp. Loolu nag ak yaatu ak xajoo sa mbokk ak nang ko joxe lépp ñàkk mu ngir say bokk, loolu da ko firndeel bu baax a baax a baax ci jëfam ak jëflanteem ak ay bokkam. Soxna Mariam Mbàkke moom da ku ci feesoon la moom. Monsieur Moussa ay way yu bare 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 bare, ay xasida yu bari yu ko yoo xam ne yëpp yi da ko ciy dénk, yi mu da ko ci ñaanal, yi mu jox wax seen digg ñoom jaar. Soxna Assu Maam Jaar itam nga xam dañoo bokk ëttu ko Sëriñ Modou Mamoun, mu defal ko xasida goo xam ne marché boo xam ne da nga cay wax ne kii da ngay xam ne kii li muy wax xolam lay waxee, xolam lay waxee ci di ko tagg-tagg yu xam ne seen day wane seen diggante ko jaxasoo ak rafetal goo xam ne dox na seen diggante. Bay wax ne bay wax ci xasida ne nag gin naa ni sax moom a gën, loolu ak mbaax la ak yaatu. Kon mën nga ne kon diggam ak ay bokkam fex na bu dundal ko dund ko na ko lislaam santaane, waaye nga xam ne ñam ca mag ñëpp taxawu na leen te wormaal gi nag war ma ji moom da koy yemale woon ñëpp, ñëm mag sax daw dugal ay daal seen néeg. Sëñ Abdou Xaadir nga xam ne li nga ko soxna May mage baax na mën na daana xam ne ko mën waajur, waaye mos sa dugale ay daal nekk so nekk Sëñ Abdou Xaadir. Léegi kon war ma la ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa joo xool ci moom. Bu dee soxna Xadi nag nga xam ne moom la bàyyi woon ak njabootam, day mel sax nam jàppoon njabootuk soxna Xadi moo raw ni mu jàppoon njabootuk boppam, nam leen téye moo raw ni mu téye njabootuk boppam, féet leen fépp. Soxna ay da yàgg na ko wax di ko firndeel ne moo soxna May mooy waajuram, ndax lu soxna Xadi war a def fa ko waroon féete rek, ndax soxna Xadi teel dem, waaye fa mu ko waroon féete lépp soxna May ko féete foofu. Kon day won ne kon la ko waroon ci ay bokkam ci jokku ak rafetal def na ko bam ma sëkk. Soxna Fat Ja nag moom dama ko jëleel ndax moom la ko Sëriñ Tuubaa féete woon, moo ne ko na ko tërbiye. Soxna May ko gannaaw bi mu jàngee ba noppi, ndax Sëriñ daam ko alxuraan ba mu wat, Sëriñ Mbàkke bi su jàngal xam-xam ba mu àggale na ko dem ci soxna Fat Ja mu jàngale taalibe. Soxna Fat Ja ko yar, moo ko tërbiye, lu ne ci moom moo ko def. Moo tax saxaloon na ko jox hadiya 6 weer yu nekk, roye ko ci salaatu sitta bi mati sitta. Mus itam mus ko jàppe itam doomi bàyyi, waaye ab sëriñ la ko jàppe woon, ab sëriñ la ko jàppe woon. Lu masa yëg ne yitte soxna Maya, yitte soxna Fat Ja, balaa am jàmm daa fa yitte jooja. Boole koog nag loolu nag daa joxe men benn netti rek. Dafa mas a dégg muy wax ne soxna ku jàmbat jàngkat soxna Sooda Nanati so tur yi damaa ko rëcc. Ko xam daal dafa neexoon baat, daa ko jàngal, daa ko yëkkatil. Soxna Màgga Sekk dafa dëkkoon Kawlax. Soxna Fat soxna dafa ñëw di ko siyaare si. Dégg ma naa soxna Màgga Sekk de namm naa baax, damaa namm am njàngam. Ba mu jógee ba mu génnee doo daal di jël oto Kawlax, wuti Kawlax. Ak ca soxna Màgga ne ko yow laay jël si de, soxna Fat Ja dalaa soxla, daa bëgg nga jàngal ko. Mu wax ko ay yitte yu bari yu ko Yàlla mu waaye ko fajal yitte yépp. Mu taan waat lay naag bi bay sàngam, mu ko daan ñaar rek mën a am, nga ñëw léegi ñu ànd dem, mbaa ma def la ñu def ginaar gu jëme ci marché ba dañu ko def ma def la noonu, waaye faaw tey nga dem soxna Fat Ja. Ko mooy li ma wax ne kon lu mu xam ne yittee ma balaa am jàmm yitte yi dafa fatu, dafa faju te def lenn lu dul ci ndigalam. Ba ci photo bii nga xam ne moo nekk sama gannaaw, photo bi dong la am, amul benn. Sëñ Seex Soxna mi ko doon sàkku ci moom ne ko sëñ sañoon am sab nataalkat ndax àdduna daa gudd tànk nangam nangam. Mu ne ko ah loolu day balee mën a am, xanaa da nga dem ci soxna Fat Ja tàggul ma ko ba noppi ba mu wax jot ma ci ndigal. Xool sëñ bi koy laaj ndigal ci photo kepp. Ñun ana ñun sunu taalibe, ñun nañ fa xool suñu bopp foofu. Kenn photo képp da ci laaj ndigal door ko def. Taw soxna Fat Ja ba soxna may Kawlax la ko fekk mu wax ko moom soxna Fat Jaa ngi Daaru Salaam, nga dafa paas ñëw Daaru Salaam tàgg soxna Fat Ja ba mu jox ko ndigal, mu ñëw ne ko joxe ndigal te daa bind na joxe firnde joxe ci ndigal bind jox ko, mu doon nanga ko photo. Kon def naa kon ak taalib foofu la maanaam te kim ko doon defal ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, waaye féete ko Sëriñ Tuubaa ne ko ne woon demoon mu jàngale taalibe, kon jàpp ne mooy sëriñam ba tax du def leen lu ci ndigalam. Moo taalibe gi nekkoon ci moom lépp moo ko def ci moom. Loolu mën nañ ci indi lu bare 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 bare, waaye dafa mel ni waxtu yi mi nga xaw a xocc te dañoo bëgg lépp jeex balaa timis. Kon daal li am solo rek mooy bu ñu toogee jotaay waxtaan ku mel nii, la am solo mooy ñu jël ci ay bind, jël ci ay bind ci dundam googi, ci taalibeem googi, ci pas-pasam boobi, ci fonk mbokk googu ak dox ko ak téye ko, sàmm ko, rafetal ko ba tey ji lépp rafet. Ba te daanaka am genn kër gooy dugg ci kër yoo kër murit fekk fa turandoom, kër goo dugg fekk fa turandoom, te lépp jëflanteem ak ñoom gu rafet ba ko waral. Kon nañ fexe ba jël ca loolu bind, fexe ba indi ko ci sunu tey, dëppale ko sunu dund. Yàlla ko sunu borom fayal, Yàlla sunu borom dal di ko ay ngërëm ak i barakaat ak i xéewal fa mu nekk, mook bokkam yam ko bokkal ñëpp. Ñaan itam njabootam gi ko wuti Yàlla saxal leen fi, dëgëral leen, kàttanal leen balam yéene woon lépp ñu àggale ko ci suñu tàmbali ci suñu aboo ba ca kam mujj feeñ te bokk ci njaboot gi. Yàlla defal tawfiq ñu yàgg a teew jotaay bi. Yàlla li mu fi def lépp suñu borom nanga ko barke Seex Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mamor, waxtaan wi am na solo lool. Mel na ne tomb bi nga xam ne moom lañ tànnoon mooy wàccuwaayu jokk mbokk ak it ni nga xamee noonu la ko soxna Maymunatu al-Kubra jëmmale ci biir ak dundam. Ci njëlbeen rek xamle na ne baatu rahim mu ngi jógee turu Yàlla bi nga xam ne mooy arrahman. Suñu borom wax ne képp ko am te nii jokk nga ko dina la jokk, waaye képp ku ko dog danaa la dog. Muy loo ne ni ko sëriñ Mor waxee, doomu aadama tànnalut boppam fi mu bokk, kon nangu dogal bu Yàlla moo ci jiitu. Bu la Yàlla boolee ci mbokk ñu doon mbokk yu baax, nga santee ko borom bi subhanahu wa ta'ala. Waaye ba tey sëriñ Mamor junj na, wane na jokku mbokk, suñu borom subhanahu wa taala ñaaxe na ci, waaye noonu tamit la ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñaaxe, noonu la ci soññee. Doy na sëkk rek li suñu borom wax ci alquranul karim: wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Suñu borom nee na Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne ci moom ngeen di laajantee te ragal ak mbokk, bañ di ko dog wala bañ di ci def loo xamante ni neexul suñu borom. Yonent bi alayhi salaatu salaam soññee ci ay xadis yu baree bari yoo xam ne yenn yi day wane njariñ yi, yenn yi di wane wàccuwaay bi nga xam ne jokku mbokk am na ko. Neewoon na képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na jokk ay mbokkam. Waaye mu wax lu am solo ci jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jokkee ak mbokk, muy ñett yoo xamante ni benn du ci sax kawar, mooy tenq. Kon dañuy joxe, joxe mënta ñàkk ci mbokk, waaye làmmiñ it faaw dañ koy wax, ndëgg muy tànk faaw dañuy dox jëm ci di ko dundal. Mu waxit yu am solo yoo xamante ni ngir ay mbokk mën a ànd ànd bu rafet mënta ñàkk, muy dimbalante ak di jëllale ci biir ak mbokk, ndax su loolu amul rek ngir ànd bi am dana jafe lool. Waaye di ziyaarente, di jug di seetente, waaye tamit di joxante ay hadaaya. Kon yii yëpp bokk na ci mbir yu am solo yi nga xam ne dana gën a dëgëral ak mbokk, dana tax ak mbokk gën a dund, gën a sax. Mu tëjee ko ci tomb mujj bi, mooy soxna Maymunatu Kubra mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ni mu doonee woon ku daan jëmmal jokk ak mbokk ci ñim bokkal sëñ Touba, muy sëñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mourtada, tàmbale ko ci soxna Fatija ba ci soxna Maymunatu Suxra ak ñi nekk ci dig-digal bi. Wax na ci ay nett yu bëree bëri, waaye yooyu yëpp suñ ko boolee rek dañuy wax ne soxna Maymunatu al-Kubra ni mu doon jokkee mbokk googu day leer ci biir waxtaan wi ne daan na jug di leen seet, daan na leen ziyaare, ñoom it daan na ñëw di ko seet si, di ko ziyaare si, waaye daan na jël ay addiya di leen jox ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa googu ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu mu wax ci bi mu ñëwee ci sëñ Fàllu seet si ko, toog fa nga xam ne fa la taalibe ya baaxoo toog, ngir keroog dafa ñëw yoonu wane na moom kat ab taalibe la rek, waaye ñëw fa rek ngir ak mbokk. Kon loolu doon lu am solo, bind boo xamante ni wareef na caa mën a jàngee lu bëree bëri. Waaye digganteem ak soxna Ami Seex wax na ci lu am solo ci wóolante ba soxna Ami Seex bu daan dem fenn njabootam gépp da koy andil soxna Maymunatu al-Kubra. Te nit nag jàpp naa ne su la wóoloo ci sa njaboot mel na ne am na ay jikko yum naw ci yow. Soxna Maymunatu as-Suxra moom it ñu doonoon ñaar ñoo xamante ni du ñu ñaar, benn lañ woon ngir boole gi leen sëriñ bi boole. Xam ngeen ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu soxna Maymunatu as-Suxra mi ngi ko tuddee soxna Maymunatu al-Kubra. Loolu doon cër bu rëy boo xamante ni maneef naa wax ne jàpp naa ne ci sëñ bi rek lañ ko mas a gisee. Jël sa doom tuddeewaat ko sa doom ngir jikkoom ak melokaanam ak doxinam bu rafet. Kon soxna si moom jokku mbokk doy na ci sëkk exemplaire. Kon képp kuy jigéen war ngaa roy ci moom, doon koo xamante ni da ngay defar ci diggante ay mbokk, ndax amul lenn loo xamante ni daan na xew ci ay mbokkam lu dul ne daan na jug dem seeti leen. Lépp loo xamante ni dégg na ko ci biir mu nurul loo xamante ni du noona, lu mu ci mën a defar moom soxna Maymunatu al-Kubra daan na ko defar. Kon ñi ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fayal ñu ko, gën koo dolli ay leer ak ay maqaama, te mbooleem njabootam gi fi des suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, gën leen a aar. Suñ Mamoor, waxtaan wi wax dëgg Yàlla leer na, tënku na, jotal na. Xëy na njañ sa yi da cee mëntoon a ñàkk rek, waaye daanaka sax jaru ko woon. Kon dañuy jébbal sëriñ bi kàddu gi, su ko defee ñu eggale jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.